Mbokku internet Blane Actu yi, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax, waaye tamit di leen baalu àq ci weeru shawru Ramadan bi, di ñaan ngeen jéggal ñu ndax baal na ñëpp àq. Namoon ngeen ñu lool nag, waaye ñoo leen raw. Tey nag yéen a ngi ci seen première émission li ñëpp ci laa bokk. Ci laa bokk nag nekk émission boo xamante ne si bàyyiwul kenn. Képp koo xamante ne si yaa ngi ci diwaanu Sine Saalum rek, rawatina Mbirkilaan, yaa ngi ci biir. Tey nag ma dalal koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Mbirkilaan, waaye kenn dootu ko présenté ci Saalum. Nekk nijaay ci man, waaye tamit nekk papa ci man. Kan la? Sama nijaay Matar Lo. Actualité bi nga xamante ne moom moo xew fii ca diwaanu Louga, hôpital bu Louga, lan moo ciy xalaatam wala lan la ciy andi léegi tey mu leer, incha Allah. Sans plus tarder, damay bàyyi rek sama invité du jour mu nuyoo, bu ko defee ñu mën a jàll ci waxtaan wi. Papa Matar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Oumy. Di leen ziar bu baax, yéen waa Blane Actu. Di wax ni yal nañu Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Ñu ngi wax auzu billahi mina sheytaan rajim. Première fois ñu ñëw ci rajo Birkelane, télévision bi. Di wax ni yal nañu Yàlla dimbale ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, yeggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni askar yeeg sarax yeeg lépp lu ñu def ci weeru koor bi, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke la ilaha illallah. Voilà, am na solo.
Allahumma amin. Jërëjëf. Dégg ngeen rek nuyoo bu am solo boobu mu nuyoo. Ku ko wax rek di nga wax teeyam, waaye tamit di nga wax dal gi ak diina ji mu nekkee fii ci diwaanu Mbirkilaan. Ni ma leen ko waxee woon sànq, kenn dootu ko présenté. Lan mooy xalaatam ci actualité bi am? Dinañ ci ñëw léegi tey, ndax jamono ji toll na foo xamante ne si faaw ñu delluwaat ci yar ga. Naka la ñuy delloo ci yar gi? Dañuy jaar ci yoon wi, ndax boo jaaree ci jaarukaay bi rek doo juum benn yoon. Papa Matar, tey boo ñu doon wax kan mooy Papa Matar Lo fii ci Mbirkilaan, lan nga ñuy wax?
Waaw, Papa Matar Lo fii ci Mbirkilaan la juddoo ba toll nii mu toll. Fi la jàngee it nag. Papa Matar Lo jàng na alxuraan, jàng na français. Papa Matar Lo nekk na koo xam ni dara intéressé wu ko nag lu dul dëgg. Papa Matar Lo nekk na koo xamante ni nii bëggul lu dul Mbirkilaan.
Dëgg la.
Développement Mbirkilaan, avancement wu Mbirkilaan. Lépp loo xamante ni nii Mbirkilaan pare na pour mu dem, Papa Matar Lo pare na pour ànd ci loolu. Papa Matar Lo, lépp luy delloo Mbirkilaan ginnaaw, moom pare na pour jàmmaarloo ak loolu. Kooku mooy Papa Matar Lo.
Macha Allah, wax nga ko ci say biiri wax. Lépp loo xamante ne développement la fii ci biir Mbirkilaan, da nga ciy dox, waaye lu koy arrière loo rek pare nga pour fànq loolu noonu, ndax doo ci dox benn yoon.
Dëgg la.
Tey Papa Matar Lo nee na jàng na français, jàng na alxuraan. Ban niveau la yem ci li nga xamante ne moom mooy français bi, ak tamit ban développement la ko defal waa Mbirkilaan?
Papa Matar Lo nag, mun nañ wax ni niveau sixième, parce que lycée Babacar Kobar Ndaw, première année lañ fa def, yeggul sax nag, ndaxte booba mooy loolu, affaire jeunesse daal nekk na ci mbiru Papa Matar Lo. Ba tax na augmente la monté dugg classe, ñu dàq ko, keroog la gëj école. Waaye nag def na CM2 ba am na entrée en sixième, dem na ba lycée Babacar Kobar Ndaw.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Tey yaa ngi ci plateau li ñëpp bokk, ci laa bokk. Kon ci laa bokk nag ñuy waxtaanee actualité bi nga xamante ne moom moo xew ci jamono ji. Tey lan mooy rôlu ki nga xamante ne dafa tawat ak lan mooy rôlu ki koy faj?
Maanaam foofu liñ fi wax toujours rek mooy ki feebar, Yàlla mooy tege feebar. Kenn tegul sa bopp feebar.
Dëgg la.
Docteur bi nga xamante ni dafa war a faj aussi, moom fajul, wéralul, Yàlla mooy wéral. Waaye gis nga, doomu aadama da ngay am xol bu laab. Doomu aadama da ngay am xol bu rafet, surtout docteur. Ki nga xamante ni nii dafa tawat ba ñëw, kooku da nga koo war a dalal, dimbale ko, jàppale ko ba nga xamante ni Yàlla dina ko delloo ci sagoom.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante ni nii daal mooy rôlu docteur. Feebar nag kenn tegu ko sa bopp. Yàlla mooy teg feebar. Ki woon dana mën a soulager wu ba mën a wàññeeku ci moom.
Macha Allah, damay ñëwaat foofu rek ci fi nga ne docteur xolam dafay laab.
Laabir.
Tey naka la docteur bi war a mën a def ba xolam laab? Day dem ba mokkal métier wala ci biir jàng métier bi ci la koy mënee? Ndax gis nañ ne jamono ji ñiy souffrir li ci hôpital yi bari na lool. Papa Matar, lan nga ñuy wax ci loolu noonu?
Maanaam soo gisee hôpital yi léegi ni mu demee.
Mooy jamono moo ni mel. Lenn jànguñu ko. Ay affaire yaruwuñu, jànguñu dara it. Maanaam espèce de formation lay doon ak mbiri bras long, parce que nit métier dañ koy jàng ba mokkal ko. Ñu defal la formation, nga am éthique. Xam yow li ngay def mooy lan. Xam nga am ko te xamoo ko, ñàkk ko da koy gën. Hôpital du fu ñuy fooyee. Ki nga xamee docteur la war a doon wala sage-femme wala ku mën a doon, kooku war nañ ko jàngal doomu aadama bi nan lañ koy téye. Te léegi loolu yëpp, man li ma ciy gis rek mooy éducation de base ci biir kër yi. Dañoo yaratut xale yi. Parce que nit da ngaa war a teey. Nit da ngaa war a yaru. Nit da ngaa war a dal. Mbubu boo ko solee jotu la, bu ko solal sa morom. Kii ñëw foofu noonu bokk leen. Li ci yéeme mooy bu sa mbokk ñëwee nga téye ko téye bu rafet. Bu mbokk jàmbur ñëwee nga téye ko def kon bari woo xam-xam. Parce que ñun ñëpp ay doomi aadama lañ. Ni ngay téye sa mbokk, noonu nga war a téye jàmbur. Bu ko defee rek, li sa mag bi nga bokkal ndey ak baay, bu ñëwee ci hôpital bi, ni nga ko waroon a recevoir téye ko pour nga bëgg mu wér, noonu nga war a bëggee keneen ki mu wér.
Macha Allah, dinañ ñëw rek ci éducation de base bi ci biir kër yi. Mais dangaa wax lu am solo, ma bëgg nga décortiquer ñu foofu noonu. Ndax boo nee formation la ñu defatul normal wala branlon la ñuy wut, bu ñu paree jàll ca fa leen neex.
Voilà, foofu.
Lan mooy différence boobu noonu?
Différence bi moom mooy, léegi da ngay xool ni jànguñu métier mi. Parce que da ngay ñëw di bale, wala nga nekk ci hôpital ba miinanteeg waa hôpital bi, ñu xëy rek gis la nga sol blouse bu weex, ñu ne yaa ngi piqûre wala yaa ngi kii. Te mbir mi nit mënu cee nekk au moins dawaloo au moins 3 ans wala 4 ans pour nga mën a loolu noonu nekkul après loo nekkul taalibeem.
Ci biir hôpital yi la loolu di am.
Day am ci biir hôpital yi. Parce que tey nag bëri na fi ay nit ñoo xam ne tey ñu ngi lafañ. Bëri na fi tey ay nit ñoo xam ne mais dañ leen a piqûre rek, te ñi leen di piqûre dañoo jàngul piqûre. Dañ ko mënul parce que dañ koy jàngee ci kooku. Or que mbir mi da nga koo war a jàng ba mokkal ko balaa ngay piqûre nit mu lafañ. Birkelane fii boo ko xoolee, genn wàllu ay nit ñu bare ñu ngi fii soox, te hôpital lañu commencé soox, te warta demee noonu.
Ci hôpital yi la ñuy sooxee.
La ñuy sooxee parce que dañ leen di piqûre rek, piqûre ba jaare farata. Mu jaare fa di kii. Tey am na ay waxambaane ñu ngi fii, piqûre moo leen ko def, te ci hôpital bii lañ leen piqûre.
Léegi ci biir hôpital yi, dafa war a am piqûre kat spécial, sage-femme spécial, kii xool tension spécial wala, parce que buñ ne ñu ngi piqûre nit mu lafañ wala dara dara jot ko, te ñu ne léegi loolu noonu amatul. Yow nga wax lii nii. Bëggoon nañu xam tamit lan mooy différence bi.
Loolu peut-être mooy ñàkk jàng métier mi rek. Métier mi boo ko xasee jàng ba mokkal ko, maanaam yaakaar naa ni première des choses mooy mën a piqûre moom. Yow yaa xam sage-femme nga, yaa xam koo mën a doon, mais da ngaa war a mën a piqûre ba pare. Léegi nag gis naa piqûre toñ léegi dañuy monter xaw ma benn affaire starter xaw ma.
Perfusion yi.
Voilà, yooyu la ñuy def piqûre tuñ, c'est parce que piqûre bi dafa yàgg di indi problème. Li am solo te am solo rek mooy lu mu mën a doon da nga koy jàng ba man ko.
Mais dafa mel ni nee nañ léegi changement am na. Bu njëkk, piqûre yi daf daan indi problème ci way laago yi, ndax ñu bëri judduwaale wuñu laago. Mais piqûre yi moom moo ko daan def. Est-ce que changement amul léegi?
Changement war naa am. Parce que tam nag nit ñi dootuñ nangu léegi kuy piqûre seen kii muy lafañ. Dootuñ nangu aussi di indi seen doom foofu nga koy piqûre muy lafañ. Loolu nit ñi nangootuñ ko. Te it nag réew mi mu ngi gën di avancer.
Di avancer.
Li ma xam daal moom mooy bras long du liggéey.
Du liggéey.
Mbir da nga koy jox ki ko mën. Mais bu ko jox sa xarit, bu ko jox ay affaire kii sama waay la, kii nii naa yooyu baaxul. Métier, surtout métier wér-gi-yaram, dañ koy jàng ba mën ko, dem toog def ko. Waaye du lu ñuy def ay volontariat yi nii rek. Ah, soxla nañ ay secouriste ay nii naa nga dem. Nga dem fa un mois, 2 mois, nga commencé piqûre, warul demee noonu.
Dëgg la.
Da ngay doon taalibe bi balaa nga nekk sëriñ. Loolu daal mooy li nga xam te man xam naa ko.
Da ngay doon taalibe bi balaa ngay nekk sëriñ. Dinañu gën a xuus rek ci mbirum branlor bi. Ami téléspectateur Blan Actu, ba léegi yéen a ngi ci seen émission Ci laa bokk. Fii lay xewee ci Blan Actu, lépp luy actualité rek dinañ ko waxtaanee. Papa Matar, dañuy ñëwaat ci malade bi. Ndax bu ñu waxee rôle bi nga xamante ne moom la docteur yi war a doxalee wala sage-femme yi, dinañ ñëw tamit ci rôle malade yi. Surtout damay di delluwaat ginnaaw rek ci li nga xam ne moo xew fële ci Louga. Jigéen ju ëmb naka la war a comporté woo ba nga xam ne bu yeggee ci médecin ba problème du fa am, moom jigéen ji wérul?
Voilà, jigéen bu wérul, ni muy comporté woo mooy dafa jeexal wax. Ku wérul rek wérul.
Yow ki nga xam ni yow yaay xaar ku wérul nga ñëw faj ko, yow yaay am comportement. Mais kee métit la àndal ak comportement bu mu mën a àndal, yow da nga ko war a soulager, defar ko, dimbale ko, jàppale ko ba mu delsi. Parce que ku wérul jeexal na wax. Ku wérul moom moo xam la koy métti, moo xam te nag jigéen mooy dimbale jigéen. Bépp jigéen bu toog foofu rek xam nga lan mooy mat. Loolu vraiment ci yoon. Bu fekkente ni nag yow xamoo lan mooy mat, mosoo matu, xamoo luy am doom, bu la neexee nga comporté woo. Mais bépp jigéen bu jaar ci taabal xam nu ñuy amee doom, bis boo gisee ku ëmb ku yegg si, war ngaa mën a def sa kem kattan ci moom te xam ne ëmb du caaxaan.
Macha Allah, am na solo. Mais damay ñëwaat foofu rek fi nga nekk noonu, fi laay ñëwaat. Parce que dafa mel ni différence tey ak démb dafa am. Ndax bu njëkk suñu maam yi dañ daan téye jigéen bu wérul ba ni muy muccee, dina mucc ci jàmm te dara du ko jot, doom ji dara du ko jot. Ndax loolu ci différence su garab yi la wala lekk yi la wala lan la, lan moo indi différence boobu?
Loolu yëpp ci différence yi mooy li ma la wax, tey ak dal rek. Muñ, jàppale nit ki ngir Yàlla, Yàlla dugal ci loxoom. Amul gëdd, amul saaga, amul dóor, amul tàpp. Li amoon bu njëkk mooy soo xasee di matu rek, ñoom yëg nañ, ñoom ñoo la gën a sonn. Ñoom yow mii matu. Loolooy tax Yàlla di ci def jàmm ba ñu wàccee.
Ci foofu moom faaw nga xuus ci, ndax ñi ñuy seetaan bëgg nañ ci indi ay leeral bu baax a baax. Lan mooy différence bi?
Lii différence bi mooy léegi li ma la wax rek. Soo ñëwee ak sa métit, waaye dimbale ñu, may ñu jàmm. Waaw, ba muy neex yow la woon. Du noonu. Kooku déjà yaa ngi def ci psychologiquement ci biir boppam bi loo xam ne bokku ci. Mag ñi nag dañ la daan muñal. Ay mas Yàlla tiif, Yàlla tiif. Xam nga, di ñaan ci Yàlla, di wóolu Yàlla, di yaakaar Yàlla, parce que foofu ki fay génnee xaju fa de. Yàlla moo fay dugal loxoom. Yàlla moo fay dugal loxoom. Kon yow mi koy dimbale, da ngay wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla, jàpp ci Yàlla, dimbale ko te Yàlla tax pour mu mën a génn. Mais yow doo nekk foofu naan ko ba muy neex yow la woon, yaa doon def nii, yaa doon def nanga, may ñu jàmm. Soo dee yaa xam. Yooyu du respect.
Du respect.
Yooyu aussi du li nga xamante ni noonu la war a demee. Ña daan def daal, wax dëgg Yàlla, dañ daan def rek te Yàlla tax. Ñii tey nii nag, man xawma lu xew.
Dañuy dugg ci biir soo deewee yaa xam. Ndax dañu gis ne fan yi matul sax un mois, ay semaine la am. Fële ca hôpitalu Louga dafa am jigéen bu fa ñëwoon doon matu. Mu ngi tudd Soxna Astu, ànd ak borom këram. Ñu waroon ko opérer. Loolu la ko gynécologue bi waxoon. Léegi bi mu ñëwee war a matu, dañ ne ko suba lañ la programmé. Bëggoon nañu xam lan moo indi ñàkkum yërmande boobu. Te li ci gën a doy waar mooy ay jigéen ñoo ko def loolu noonu. Ay jigéen ñoo ko def loolu. Te xam naa loolu di ñu ci gën a indil ay leeral bu baax a baax.
Waaw, loolu Ndeysaan, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
mu ngi xewee fële ca Louga.
Di ko ñaanal Yàlla, parce que tam nag am nañ yaakaar ci moom bu baax. Am doom, safara, ndox. Yaakaar naa képp koo xam ni dem nga ci rek dañuy am njort.
Waaw, mag ñi de dañ daan wax loolu.
Voilà, bu ko defee dañ koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Waaye lépp loo ci mën a dégg, maanaam bàyyiwuñ xel seen bopp. Fii du dëkkuwaay.
Ñoom sage-femme
ñoom sage-femme yi. Te boo waxee sage-femme sax, dafa am ñoo xam ne du ñu sage-femme, du ñu lu kenn xam man.
Waaw, loolu moom faaw nga leeral ko.
Voilà, maanaam métier mi da nga koy jàng mokkal ko, mais du pour toilette wala tiitaru moo la yóbbu hôpital. Ca commencement ba dama la wax ni la, am ko te xamoo ko, ñàkk ko moo ko gën. Mbir da nga koy xam. Éducation de base, dañ lay yar, xamal la.
Dëgg la.
Former la. Nga am éthique ci li ngay def. Mais non pas yor ay portable, considéré woo kenn, faale woo kenn. Loolu du lu rafet.
Te gars yi nee nañ léegi téléphone yi gën na yàq lépp. Da ngay dugg ci biir hôpital yi, du samay kàddu, kàddu jigéen ñi Da ngay dugg ci hôpital yi, sage-femme bi la war a faj nekk ci téléphone am wala mu nekk ci li ko neex.
la. Leer la, looloo
Te bu doon mbokkam moom moo dugg, du defee noonu.
Voilà, léegi su ko defee, xam nga dafa bëri loo xam ni man mii taxaw tey fii di wax ak yéen, dafa am lu ma dund ci lu mel noonu.
Yow mii nii?
Man mii nii, sama première femme fii la deyee ci hôpital bi.
Loolu moom
yëpp man xam naa ko ca commencement.
Papa Matar, li ngay wax nii lu am solo la. Faaw nga jàkkaarloo caméra bi ak ñi lay seetaan, nga indil ñu ci ay leeral.
Lu leer la. Loolu yaa doom bi nga xamante ni moom bàyyi na ko fi, kenn ku nekk xam ne ko, magum jëmm la, mu ngi fii nii.
Doom bi dund na?
Non, doom boobu dundul, doom bi ko yóbbu dundul. Mais doom yi mu fi bàyyi ñu ngi fi. Mu nekk ñu nekk sama doom Adama Lo mu ngi fii ci arrêt bi, man maay papam. Khady Diop, kenn ku nekk xam ne ko, njóobeen gii laa ko jëlee woon, mooy sama aawo.
Yàlla nañ dund te barke.
Voilà, léegi su ko defee lii man daf ma dal dalati ma. Sama deuxième femme bii ma yor, nee nañ ko amagoo mat, demal ca kër ga. Mu dem ba ci buntu kër séeréer yi. Diouf mii def émission fii, buntu këram fa la amee doom ca salañ ba, ñu def ko ci paan, Takk sareetu mbaam, delloowaat ko hôpital.
Te boobu yeggoon nga hôpital wala yeggoo hôpital?
Moom dem na ba hôpital, ñoom ñu ne ko amagoo mat. Boobu man maa ngi dëkk forage. Moom léegi mu war a dëppaat, te ñoom ñu ngi yor sama numéro téléphone, parce que boobu ñu ngi leen di jox benn carnet boo xamante ni dañ ciy def sa numéro téléphone jëkkër, sa loolu yëpp. Maanaam càggante gi nekk ci ñii, kenn mënu la ko wax.
Loolu fan la xewee? Ci hôpital bi?
Fii ci Hôpitalu Mbirkilaan bii.
Léegi première bi?
Premier bi moom noonu la daf bi may ñëw boobu mu ngi saigné.
Am na doom ba pare wala amagul doom?
Déedéet. Boobu moom mu ngi saigné pour war a am doom. Mais léegi su fekkee yow moom mu ngi saigné ñëw, yow amoo deret, mais da nga ko war a évacuer fa nga xamante ni am na deret. Mais da ngay koy téye di ci jéem loo xam ne yow mënoo ko. Léegi nag kooku su deretam jeexee, nu muy def?
Jegeel ñu tuuti micro bi, ndax li ngay wax lu am solo la, te ñu koy déglu tamit soxla nañ ko. Da nga ni première bi daf doon saigné. Bi muy saigné yaa ngi ko tiim.
Waaw.
Sage-femme yi mënuñu ci dara, mais dañ koo téye.
Dara. Mënuñu ko ci.
Léegi yow loolu en tant que borom kër boobu da ngaa xamul woon wala da nga cee mënul woon?
Dama wax ba sonn. Boobu benn kilifa ñu koy wax Cheikhou Ndiaye xaw ma. Su ma doonoon chauffeur ambulance bi. Wax naa Hôpitalu Birkelane bii.
Ci ban hôpital la woon? Bii nii.
Kii mënu leen koo kii, dimbale leen ma ngir Yàlla ñu jàllale ko. Ñu ne noonu nañ bàyyi noonu, ñu dem au maire Assou Camara mu jéem ba Yàlla dogal xale bi juddu. Mais bi mu juddoo fekk na deret ji kii na ko. Ñu ne ma gaañu na, ma yóbbu ko ci kër ga defar ko, ñu bàyyi yaayam foofu noonu. Mais oto bi départ na fii jëmaat Kaolack, bàyyi fi malade bi, te boobu mënoon na koo yóbbu. Ambulance bi ci boppam départ na fi jëm Kaolack, jël benn docteur bu jigéen bu dëkk Touba Mbella. Boobu Touba Mbella woon, jël ko pour war ko yóbbu Kaolack mu fayee ko ci. Mu bàyyi fi malade bi.
Maanaam ambulance bi dafa jël docteur bi war koo yóbbu mu dem fay.
Moom dafa jógee Touba Mbella ñëw jël ambulance bi ànd ak moom chauffeur bi ñu dem Kaolack, bàyyi fi malade bi. Au dernier moment ñu ne ma léegi demal ut cette place pour nga teg ko ci ginnaaw. Boobu fekk deret ji jeex na.
Moom ndaw si?
Moom sama soxna, waaw.
Léegi anamu?
Décédé na.
Ci hôpital bi foofu la décédé?
Waaw.
Léegi bi loolu amee, yow en tant Astou mi borom këram li ko dal moo la dal yow?
Daloon na ma bu yàgg.
Daloon na la bu yàgg.
Mais booba koo wax rek mu ne lii dara jaru ko. Man booba Dara lu dul gëm Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla, te xam ne adduna bi kenn def fi kenn dara, lu waay def boppam.
Après yow ban réaction nga ci am? Ñoom naka lañ ko dundee bi nga jàkkaarloo?
Ñoom lu dul am gàcce rek, dundewuñ ko neneen lu dul rus, parce que cause bi yépp ñoom xam nañ ko.
Est-ce que fàttaliku nga loolu ban année la?
La waaw, fàttaliku naa ban année la, parce que xale bi ci juddu woon actuellement am na 18 ans.
Ban année la? Kon loolu yàgg na.
Yàgg na trop.
Mu mel ni rek lu mel nii lu yàgg am la ci Sénégal.
Yàgg na am.
Waaye tamit war nañ di ci bàyyi xel, ndax boo xoolee ñi koy def ñëpp jigéen lay jigéen moom moo koy def.
Loolu soxna Oumy, dagguma la. Loolu moo indi woon Jafe Diouf, première marche bi am fii Birkelane, man mii maa ko def. Man ak Anna Ñang ak jabaru Basirou Sarr bi nu mu tuddati, ñooy mbootaayu jigéenu céeréer. Premier marche boobu noonu man maa ko def, te boobu fekk jafe lañ doon arrêté ci ay détails yoo xam ne jafe dana rew li plus de 11 personnes, kenn du am problème. Nga ñëw hôpital, ñu rew li 11 personnes, 10 yëpp dañuy dee.
Moom Jafe Diouf.
Moom Jafe Diouf. Ñu arrêté woon ko fii.
Te loolu
Jour boobu lañ def benn point de presse fii. Jigéen ñooñu noonu yëpp, loolu yàggul dara. Boobu la Birkelane ma sa am benn point de presse. Ñaari marché yi fi am yëpp, man mii maa ko def. Parce que boobu jigéen ñi sonn nañ, xamuñu fu ñuy jëm. Lii man maa ko dund, ñu ñëw collaborer ak man, ñu def benn point de presse. Waaw, Mbirkelane na nga koy dégg. Te li ma lay wax dara du ci dem, ci weeru koor lañ nekk, voilà, télévision.
Papa, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Loolu métti na trop. Ku mu dal sa kaw rek xam nga ne métti na. Ñi mu dalul seen kaw sax xam nañu ne métti na.
Métti na trop.
Léegi tey lan ngay wax médecin yi ba pare?
Voilà.
Surtout sage-femme yi. Lan nga leen
Li may wax sage-femme yi mooy nañuy jàng ji métier bi, nañu tàllal seen xol yi. Docteur dafay laabiir. Docteur dafay am yërmande. Ñu xam ni fii àdduna bii dara jaru fi dara. Dee nag Yàlla moo koy tudd.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk am na fu mu lay jaarale. Mais nañuy sabablu.
Dëgg la.
Kii tey kii ko bàyyi foofu noonu ba lii dal ko. Su nekkoon ci wetam, bu ko lii dalee ñëpp dañuy xam ne ndogal bi moo yegg si.
Te loo ci xamut, amuñu rusukaay, ndax dañ ne yaayam la àndal, ñu topp ko, mu topp leen di leen saraxu, dimbali leen ma ngeen opéré ma, ngeen pikiir ma mu sedd. Ñu ne ko suba lañ la programmé.
Dégg nga.
Papa, maa ngi ñëwaat ci yow. Damay jàll ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy feesal suñuy poos di jàpp ci combat bi, muy suñuy sponsor. Dañuy njëkkee rek ci borom téléphone yu baax yi, ndax nee naa la nag comme joxul téléphone jamono jii doo wuyu normal. Xale yi moom la ñuy wër. Koo koy kan? Youssou Diakhaté, mu ngi fii ci Mbirkilaan, nekk en face ci pharmacie bi. Yéen gars yi, daw leen gaaw ñëw fekk si ko. Gis ngeen ko, Mu ngi nii, ay Itel S17, ah, nice. Ak sama caméraman jël ko. Gis ngeen.
Mooy jar ñaata?
Yemu ca ay njëg yu yomb. Te ci promotion la nekk. Gars yi dinañ ko seeti ji. Gis ngeen ko, lii iPhone 11 la, li xale yi di wër.
Mooy jar ñaata?
Lii moom la xale yi di wër, iPhone 11 moom la xale yi di wër. Gis nga, sama caméraman jëlal. Waaw, Youssou Diakhaté la tudd. Am na Spark 4, ay Spark 7, ah, yëpp ci Tecno yi. Marque téléphone bu baax boo bëgg rek am na ko, te da leen koy livrer ak nu ngeen ko bëggee ak fépp fu ngeen munti nekk. Youssou Diakhaté la wala Abdoulaye Diakhaté. Waaw, da ngeen di jël numéro téléphone yi ma leen di jox, bu ngeen leen contacter di ngeen leen jot incha Allah. Numéro Youssou Diakhaté moom mooy 78 218 98 19, 78 218 98 19. Abdoulaye Diakhaté numéro moom mooy di 78 343 99 47. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu, bu ngeen ko jëlee fu ngeen leen woowee rek dinañ leen jot. Kooku moom suñu première sponsor, mu ngi fii ci Mbirkilaan en face pharmacie ba. Ay ca du ma fàtte nag sama alalu bopp, ki nga xam ne moom li mu tuddee boppam mooy alalu Oumy Gueye, Kumbista la puissance, xale bi nga xam ne mu ngi ci Mbirkilaan, ku mu toggalul lu baax rek doo jël. Gis nga ci weeru koor bi papa, Kumbista dafa indi ndogu. Gis nga, sama caméraman jëlal, ndax teraanga àdduna bët mu ngi nii. Papa, gis nga li rafet na de.
Trop trop trop.
Rafet na te neex na lekk. Xam nga lekk dafa am solo. Présentation bi dafa baax, dafa am solo.
Ay set set sell.
Waaw, Kumbista moom moo jaar fii nii, moom tamit mu ngi fii ci tali bi jàkkaarloo ak Buya borom vulgarisateur bi. Ayca seeti leen ko gaaw gaaw. Ayca suñu beneen sponsor dinañ ci ñëw léegi tey, mais nag damay jaar ak sama papa tuuti doog a ñëwaat ci suñu beneen sponsor bi, ndax xam nga Balane Actu papa dafa nekk télé boo xam ne ñëpp ko soxla, ñëpp koy wër. Kon tey sponsor yi buñ ci jàppee rek dañ koy tempo tempo def ko benn par benn, daal di ñëwaat ak sama papa.
Incha Allah.
Ayca papa, dañuy continuer rek fi nga nekkoon sànq. Nga ni docteur, xol bi dafay laat.
Trop.
Xol bi dafa war a dal, dafa mën di accueillir. Foofu dañ koy dugg ci éducation de base, ndax sànq yaa ngi woon foofu noonu. Wala mooy éducation de base?
Éducation de base mooy yar bi ci biir kër gi. Maanaam nit dañ lay yar. Te li am solo aussi mooy képp koo gis muy def ci mbir ci mbedd mi rek, ca këram la ko jàngee. Gone dañ koy yar. Gone dañ koy xamal. Maanaam ci biir kër gi ci la ngay xamee ku laabiir ak ku soxor. Ci ay rakkam ak ay magam ak ni muy dundeeg waa kër gi. Bu ko defee éducation de base dafa am solo.
Voilà, léegi bu ñu la yaree ci biir kër gi ak éducation de base bi, nga dem jàngi, nee nañ ki lay jàngal tamit dafa war a def ci yow dara.
Waaw.
Est-ce que kon sage-femme yi ak ñi nga xam ne ñooy docteur yi, liñ leen di jàngal bokk na ci xol bu toj pour ñu mën accueillir wala déet? Parce que gis nga papa, problème bi am Louga nii dafa sulli mbóot yu bëri, jigéen ñu bëri génn nañ wax.
Voilà.
Est-ce que kon docteur yi ñu ngi leen di jàngal lool pour toj seen xol yi ak accueillir?
Actuellement docteur yi jànguñu.
Jànguñu.
Ñii ma gis nii, kenn jàngu ci. Bras long moo leen fa bàyyi ak ay lijjanti. Looloo waral lii am di am.
Papa, li nga wax nii kii na de, bamtuwaat ko.
Ma ne la, jàngatuñu métier mi. Bras long moo leen fa bàyyi. Diw sama lii la, diw sama lii la, kii sama lii la, loolu moo leen fa teg, mais jànguñu. Amul kenn ci ñoom koy xam ba yegg ci moom ba mu won la benn diplôme. Nit soo jàngee métier mi nga jàng, da nga ciy am diplôme.
Kon branlor mu ngi indi. Mu ngi indi Est-ce que laajul ñu jóg ci?
Am pagaille moo ñu sonal, surtout ñun Nga trop. Parce que yow da ngay nekk doomu borom dëkk bi, wala xaritu borom dëkk bi, wala sa papa nekk xaritu borom dëkk bi, nga xëy rek ñu yóbbu la dispensaire. Solo la blouse, xamoo li la fa indi. Yow pour yow nit ñi duñ ay nit sax. Bu fekkoon dañ leen a jàngal, jox leen formation, ñu am diplôme, danañ xam lan la ñuy def. Nit da ngay am éthique. Ñii dama la wax ni la nit yegg si nii, duñ xalaat ni nit moo ñëw. Ñu nga fële, allo, ça va, ça va, na nga def, loolu lan la?
Mais papa.
Di seetaan ay télévision. Di marché, kuy jaay ku ne da ngay dem dispensaire fa ngay jaayee la ngay jaay. Mais loolu bokkul ci éthique. Hôpital du caaxaan. Hôpital du caaxaan. Ñu mën a di ñoo fa nekk, ñu wéra di ñoo fa nekk. Suñ ñëwee ñooñu da nga leen a war a defal li nga xamante ni moo jaadu. Bu la tubaab formé wala sœur yi, boo demoon sœur ba nga ñëw ci hôpital yi ngay xam ne affaire yi du benn.
Dafa mel ni am na différence nag.
Bu mag a mag.
Lan mooy rôle sœur bi? Parce que tamit tey santé la ñuy waxtaanee, ndax actualité bi xew Louga. Lan mooy rôle
Sœur bi, xale bi nu mu mën a mel, bu yegsee rek da ngay gis ni muy foo ak moom. Su fekkee nangu na sax, day jël ay bonbon wala yeneen affaire jox ko pour mu Pour mu dellusi.
Te dégg naa même bu nekkee dafa am ay bouton nii ci yaram beeg.
Lu mu mën a doon, moom moo koy jël. Dindi ko, laver ko ba mu set. Mais fii da ngay ñëw ñu lay seexlu sax, yow sa yaay bi la indi sax dañ koy seexlu. Ñii daal, li ma la mën a wax ci gàttal mooy jànguñu métier bi. La leen fa bàyyi xamuñu ko, te dara bàyyiwu leen fa lu dul ay jàppal ma fii ak branlon moo leen fa bàyyi. Sénégal nag yooyu moo ko yàq. Formation.
Ayca papa, li ñu dese ci ay waxtu bëreetul. Dinañ ñëw ci beneen question bi léegi, mais balaa ñuy ñëwaat, damay ñëw ci suñu troisième sponsor, ndax wax naa leen ko sànq, Blane Actu li moo ko tax a jóg. Dañuy ñëw ci Mama Diop, xale bi nga xam ne si nag ku wax lekk, papa, di nga wax désert. Te désert dafa am solo ci doomu aadama, rawatina surtout góor ñi. Xale bi mu ngi fii nii ci route nationale bi numéro 1, nekk fi di defar ay jus naturel, jus local, consommé local la yu am solo. Gis nga lii buy la. Xam nga papa, lii boo ko xoolee di nga xam ne lii defuñ ci dara.
Déedéet.
Loo xamante ne dalay gaañ.
Déedéet.
Léeg-léeg nga naan jus sa fii di tag.
Waaw waay.
Sama cameraman
jonkin yeeg yu kenn xamul, bio yi ñu ciy def, waaw.
Damay naan jus ba pare sama fii di tag.
Waaw.
Kon seeti leen Mama Diop, lii buy la te dañ koy soxla ci weeru koor bi.
Wallaahi.
Lii bisaab la. Gis nga ko, lii boo ko xoolee xam ne raxuñu ci dara lu ci bokkut. Fii lañ ko defaree, ci réew mi lañ ko defaree, consommé local la. Ay kooku mooy Mama Diop, mu ngi en face ci route nationale numéro 1. Numéro téléphone am di 77 435 86 11, 77 435 86 11. Contacté leen ko gaaw, ngeen bëgg jus mu livré leen ko, ngeen bëgg jus local mu defaral leen ko ba mu nice, kenn dootul sonn, waaye tamit kenn du naan jus sa put di tàgg. Ah papa.
Voilà.
Am na solo, macha Allah.
Am na solo.
Ayca papa.
Le changement bu rëy rëy rëy, man docteur Ndour dama koy apprécier saa su ne. Diñ indi te bu heure bu leen neex lañ daan xëy, loolu jeex na. Moom 7 heures quelque dana ko fekk mu taxaw ca buntu ba. Soo ñëwee da nga wax lu leer, dañuy balee ba balee ca mbedd ma. Te hôpital boo fa duggoon moo gën a tilim ci àdduna.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax.
Bu ko
Suñu mbokku internet Blane Actu yi, yéen a ngi woon ci seen émission Ci laa bokk. Ci laa bokk nag tey ma dalaloon koo xam ne nijaay la ci man, waaye tamit papa la ci man. Dégg ngeen rek kàddu yi mu fi yëkkati muy lu am solo. Wax na fi ay kàddu soññe, waaye tamit wax na fi ay kàddu fulla ak fayda, ndax li ko dal nii métti na trop. Li dal jëkkëru soxna Astu ca Louga rek moom moo ko dal. Kon niñ ko massawoo noonu la ñuy massawoo borom këru soxna Astu ak ay mbokkam. Papa, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, dama lay bàyyi nga tàggoo, ndax xam naa ne moom dañ ñu seet si waat.
Waaw, incha Allah. Bu ko defee maa ngi kontaan. Di ñaanal Blane Actu. Di wax ni ñëw naa fi, mais li ma fi gis bég lool. Lu rafet, lu dal, lu teey. Yéen ñii man wóolu naa leen. Parce que tam lii mooy éthique. Nit da ngay yaru. Nit da ngay xam li ngay def. Nit da ngay bëgg li ngay def.
Macha Allah.
Bu ko defee car macha Allah. Ñun moom, comme ni ma koy waxee rek, ngànnaay jullit mooy ñaan. Ñu ngi ci weeru promotion. Ñaan rek lañ mën ci yéen. Di leen ñaanal Blane Actu. Blane Actu, yàlla na ko Yàlla jëmale kanam.
Amiin waay.
Yàlla sàmm leen yéen ñi nga xam ne yéen a yore personnel bi.
Amiin.
Ngeen wér.
Ndeysaan.
Tal ko.
Amiin.
Ci barke laa ilaha illallah.
Amiin.
Vraiment maa ngi kontaan.
Te loo ci xamut, suñu technicien bi, macha Allah, nee na képp ku bëgg a def formation bi mën nga ñëw, dala koy defal gratuite.
Voilà.
Kon loolu Blane Actu rek la am.
Ndeysaan, xam nga loolu mooy li ma la wax rek. Loolu mooy xol bu laab. Nit lépp looy def, jaami Yàlla yi, na ngeen yéeneente jàmm.
Ndeysaan, dëgg la.
Ah, Yàlla wàccee yiw.
Jërëjëf.
Ngeen yéeneente safaan, mu wàccee balaa. Léegi bu ko defee nag, yéen dal loolu dalu leen.
Jërëjëf.
Car macha Allah, li may am pour wax leen daal mooy Yàlla na leen Yàlla dimbale.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla aar.
Amiin.
Ak seen i njaati géeg seen i ñi leen di dimbaleeg ñi ngeen di dimbalanteel yëpp.
Amiin.
Ci barke laa ilaha illallah. Kontaan naa trop parce que dafa mel ni c'est la première fois ci Télé Mbirkilaan.
Allahumma amiin. Télé Mbirkilaan bi. Blane Actu.
Blane Actu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Ami téléspectateur, man moom balaa may tàggatoo damay ñëwaat rek ci suñu teraanga yi fi wàcc. Fii lay xewee ci plateau Ci laa bokk. Suñu sponsor yi nekkoon Youssou Diakhaté, numéro téléphone am di 78 343 99 47. Kii di rakkam tudd Abdoulaye Diakhaté, numéro téléphone am di 78 218 98 19. Waaye tamit du ma fàtte benn yoon la puissance, sama alalu bopp mooy Kumista, nekk fii ci Mbirkilaan en face Taliba, di togg togg yu neex yu saf sàpp. Xam nga man damaa bëgg lekk sekkee ni bu leen ma jàpp de. Kooku mooy Kumbista, gaaw leen ngeen dem seeti ji ko. Mais tamit du ma fàtte papa benn yoon, suñu borom iPhone yi, suñu jus yi, ah, jus local yi. Xale bi nga xam ne mu ngi fii, waaw, doxul ba yàqu, waxul tamit ba réer.
Ay ca jeeg ji nga xamante ni dañoo bëgg lu baax wala góor ñi bëgg lu baax, dem leen ngeen fekk ji ko, ndax ku wax lekk gu neex, bu la Kumbista defaralee lekk gu neex dafay sonn, du mën a defar jus yi. Kon dem leen ngeen fekk ji ko, moom mi nga xamante ne mooy Mama Diop, nekk en face ci autoroute bi, première autoroute bi. Ngeen fekk ji ko. Numéro téléphone am di 77 435 86 11, 435 86 11. Ñoo nekkoon suñu sponsor. Ay ca foofu laay jaaree nag di leen dig daje, waaye balaa ma leen di dig daje nag damay tàggatoo ak waa Sine Saloum ak yéen ñi toogoon di ñu seetaan, di leen jaajëfal, di wax ne kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Naka noonu rek laay jaajëfal samay caméraman ak samay technicien, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Seen présentatrice bii di OMG moom ngeen àndaloon tey ci plateau Ci laa bokk. Xaar leen ñu fépp fu ngeen munti nekk, képp ku mu munti doon rek di nga ñëw teew fii.